Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaan.
Ngeen jëf mbokk internet yi, mbokku téléspectateurs yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo moom mooy coach Moussa. Ñu ñëw fii fekk ko, fas yéene waxtaan ak moom ci état de forme wala boog forme physique bi nga xamante ne ñoo ngi koy gis ci Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Franc, ginnaaw bu ñu defee seen ay shooting comme ni ñu ko defee woon la fois passée ak coach Ngom ci ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Tey ñu ñëw seet si beneen naataangoom, war a waxtaan ak moom ci forme yi nga xamante ne wane nañ ko. Kenn ki di mbëru coach Ngom, kenn ki di mbëru Mohamed nekk DF Sport. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax Moussa, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Mais Mamadou Amine, maa ngi lay fay, maa ngi am contentement ak mbégte bu baax a baax di bokk ak yow plateau, di fekk ak yow waxtaan fii ci Lutte TV à travers les internautes ak képp ku nga xam ni yaa ngi ci réseau yi ak wàllu jëm ci wàllu ahlu làmb. Plaisir la am mbégte di bokk ak yow plateau ndax sa xarañteef, sa yar ak sa teggin ak sa professionnalisme ci wàllu liggéey bi ngay liggéey, toujours fierté la ñu dajeek yow di waxtaan ak yow ci wàllu sport, ci wàllu forme mbëri ak ci wàllu dayo làmb.
Ok coach, comme ni ma ko waxee, shooting bi dama bëgg ñu waxtaan ci. Nga décortiquer ma li nga xamante ne moom mooy état de forme Eumeu Sène, décortiquer ma aussi li nga xamante ne moom mooy état de forme ki nga xamante ni moom mooy Franc la. Mais balaa ñuy ñëw ci shooting bi, ñoom ñaar lan nga xam ci ñoom ci côté entraînement, nan nga leen di gisee?
Déjà
nan nga tàmm di leen ko di leen gisee?
Déjà Eumeu Sène, Franc rek doo leen wax entraîné leen. Eumeu Sène à l'âge de 17 ans champion d'Afrique, ànd ak Zallo, ànd ak Tafa Gueye numéro 2. Ànd ak Yaxya Diop Yékini. Ànd ak ñoom Mbaye Diouf, génération boobu la génération de 97 ak 98. Mu nekk ku constant ci wàllu entraînement, lu ma sama bët may ak sama nopp ak sama jëmm, tase nañ salle entraînement ba tey. Bokk entraînement fii ci Diallo Excaf. Dunia Body Training. Muy ànd ak Mike Tyson, ànd ak ñoom Max, ànd ak ñoom 2 tonnes, ànd ak ñoom waa Pikine yëpp. Mu doon koo xam ne yàgg bëgg sport. Eumeu Sène yàgg bëgg sport, yàgg bëgg entraîné. Dem na ba ay jamono sax entraînement am wala combat am da nga daan gis ne musculation bi daf koy sonal parce que da doon musculer lu baree bari. Ba bu léewtuwee lu yàgg, nga gis épaule yi day toqi. Voilà, yow Lamine xam nga. Mais nag avec le temps il s'est rectifié le tir. Defatul musculation kese. Dafa dem ba dugg ci liggéey bi nga xam ne Modou Lo moom lay def. Mu fekk ko si muy la proprioception bi nga xam ne day tas muscle. Bi nga xam ne coaching am ñu ngi koy féliciter au passage. Mu def si liggéey bu mucc ayib. Beneen bi nekk HIIT, high intensity interval training, des entraînements à haute intensité par intervalle. Maanaam une pierre plusieurs coups. Benn mouvement la boo xam ne ñetti exercice ngay liggéey. Gis nga dañuy yor haltère wala yor sac bulgare di tëb di fléchir. Mu ngi liggéey loxo yi, mu ngi liggéey tànk yi. Loolu day tax mbër bi dina ngand, dina am doole et en même temps dina ko permettre du diis. Et muscle bi day am motricité ak mobilité, day am réflexe. Am corps ci corps bi nga xamante ne à chaque fois yaram bi bu amee lépp lu si ñëw loo xam ne bokk ci rek, da ngay gis ne loolu entraînement bi moom matul. Mais ñi programme d'entraînement bi ñu am dina leen permettre ñu am vivacité, Ak vitesse d'exécution ak rapidité. Soo xoolee ku mel ni Eumeu Sène, Franc nag da ko fekk ci ànd ak ku mel ni Modou Lo. Ba pare nekk mbëru mbapat ni moom. Eumeu Sène ni mu jaaree ci mbapat, man dama ko seetaan mbapatu Pa Youssou Diène Medina, seetaan ko mbapatu Boy Kayre. Seetaan ko mbapatu Boy Bambara. Seetaan ko mbapatu Pa Mbaye Guèye. Seetaan ko mbapatu Adrien Senghor.
Lambu Joola.
Lambu Joola. Fass, Gueule Tapée, Colobane, Eumeu Sène mbapat la. Mais Franc bu mu ñëwee dafa tombé ak la nouvelle génération bi nga xam ne mbapat dafa gën a furli. Nga gis ki entre Franc, Reug Reug, Moussa Diop, Doudou Sané, Ordinateur, Obali et consort et j'en passe. Ba léegi ñoom ñaar ñu sortir de ce lot, maanaam muy Franc Émile Gomis ak Reug Reug nekk ci kaw. Donc loolu mbër la yoo xam ne dañuy yàgg mbapat. Te mbapat bi am na lu bari lu mu def ci ñoom ci wàllu entraînement. Xam nga Siteu mu ngi koy wax barki démb, contact ak daw rek lu mu mën a jox mbër. Weñ rek du ko jox. Parce que mbër buy contact, di footing, di contact, moo gën a gaaw pour tracer ko, moo gën a gaaw pour sécher ko, moo gën a gaaw pour jox ko endurance, résistance musculaire bi muy soxla ci combat. Donte musculation baax na, da ngay am doole, da ngay sëfu, mais entraînement wu contact ak footing li mu mën a jox mbër dafa bari, te ñoom ñaar ñëpp am nañ ko. Kii daf ci yàgg di mag, ne nekkul mag bu ko mag lu bari bari, et kii di xale, muy ñaari génération, conflit de génération bu daje ci làmb ji.
Léegi dama bëgg nga njëkkal ma ci Eumeu Sène, def na shooting am, mu ngi noonu. Léegi nga décortiquer ma état de forme bi.
Ban la si?
Eumeu Sène, Eumeu Sène moo nekk noonu.
Waaw, Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw, Eumeu Sène yaa ngi koy gis, il est bien saillant. Yaram bi nayi na. Nga gis photo bi nii, donte tu sens un peu li muy jël âge, mag la, da nga koy gis. Mais da ngay gis ne mag bu yàqul la, mag bu yàquwul la, ku entraîne la. Là il est de face. Mu ngi def position double biceps, maanaam bu doon ci bodybuilding double biceps lañ koy wax. Double biceps bii mu def. Lii double biceps lañ koy wax ci bodybuilding. Pose plastique wane na pectoraux yi ak grand dorsal bi. Nga gis épaule bi nii mu taxawee. Nga gis deltoïde yi ci kaw ak rhomboïde ak triceps bi di lang ci suuf. Donc Eumeu Sène musculaturement da ngay gis ne lii taxaw na.
Bu la wanee.
Waaw, bii ñëw na ci wet, da ngay gën a gis trapèze, maanaam muy épaule yi. Épaule scapula bi, te scapula pour mu baax da ngay xam ne la coiffe des rotateurs bi nekk ci biir moo koy tingoom. Dafa mel ni néegu ñax bu la ne xadd bi ndax am na puj, xadd bee tax puj bi jóg pour néegu ñax bi taxaw. Nit noonu la mel. Parce que bu fekkee ne épaule bi dafa taxaw, dañuy xool ndax scapula bi, coiffe des rotateurs bi moo ko téye. Te boo xoolee moom loolu la am. Am na trapèze. Trapèze moom la ñuy def bodybuilding di wax deltoïde. Mooy turu appellation bi. Scientifiquement chez les médecins, ñu ngi koy tuddee les deltoïdes. Maanaam ñu koy wax trapèze. Ci kaw deltoïde bi ci suuf am na lu tudd rhomboïde. Loolu mooy def li boole ndey ak baay, dos ak épaule. Deltoïde ak rhomboïde moo tax mbagg ak dos bokk ndey ak baay. Kii day si bu ci suuf mooy supporter bi ci kaw. Donc nga gis ko mu ñëw ci gannaaw.
Léegi bu ñu la ko wanee ci ginnaaw ci ginnaaw.
Là tu le vois de dos. Magnifique. Coach Ngom décortiqué na ko ci coach ci Ci Siteu.
Siteu.
Et là tu vois toujours avant-bras, triceps, biceps, épaule bi, grand dorsal bi, colonne vertébrale ni mu amee séparation bi ak les rhomboïdes ak deltoïdes. Ba ñëw yegg si ci suufu lombaire bi. La ceinture abdominale fi lombaire bi nekk. Foofu ngay xool, comme li ñuy waxee, booy xool mag da ngay xool tëstan bi mbaa ndigg ba. Laa boo ko xoolee di nga xam ne ku jot a dund ay at la. Te du xale aussi, mais yaramam ak entraînement bi muy def supporté na ko.
Mais loolu noo ko mën a xamee ci image yi nga xam ni?
Yaramu xale, yaramu mag.
Waaw.
Waaw, boo xoolee image yi, boo tegee ñaari sujet te xale, da ngay xool Eumeu Sène, yaramu Franc mooy xaw a gën a nay tuuti, xaw a bouillé.
Mais
te mooy am moins de pli ak moins de maanaam li ñuy wax lu xaw a plié wu ras tuuti noonu.
Léegi ci dos bi nga ko xamee wala yow bi ñu la wane photo bi en face?
Buñ la wanee photo bi de dos. Li ci suuf Li muy feeñee nga xam ne kii moo mag kii.
Ban lay feeñee quoi?
Lombaire bi fi mu nekk, c'est le rattachement du haut du corps et du bas du corps. Loolu moo boole kaw gi ak suuf gi. Te macha Allah, Eumeu Sène kawam ak suufam dafa baax. Centre de gravité boobu moo tax bu mébee wàcc taxaw, moom dalay jot ci kaw wala ci suuf. Moo tax mu mën bëri bëri boo xam ne bu lay jëli, buy sulli sa wëq, day nattaale ndigg li wala mu daw téye sa ceinture. Parce que lii la am, plié déplié du dos. Entraînement moo ko jox parce que il a de bons lombaires. Donte dañ jàpp ne mag la, il a de bons lombaires. Dos bi baax na.
Tey ñaata nga koy may?
Ah.
15 sur 20.
Pour forme bi?
Waaw.
Eumeu Sène, sa forme physique là.
Waaw.
Ah non, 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 il a 17 même sur 20.
17 sur 20.
Waaw.
17 sur 20.
Parce que âge bi rek moo ci joué entre ñoom ñaar. Mais Eumeu Sène, il est teigneux, il a une belle forme.
Ok, léegi ki mu koy seqal aussi muy Franc, mën naa la jox li nga xamante ne moom mooy ay sutura, mu ngi noonu.
Waaw, xam nga Émile Franc.
Yaa ngi noonu, waaw.
Li macha Allah, li sama mbokk lébu di wax, boo wéree ñu ne la a ngi ne ñumma, moom mi ngi ne ñumm.
Bindam moo mel noonu moog Reug Reug. Moom ak Reug Reug ak Bombardier. Bombardier moom ak booy, mais bu taxawee ba léegi da ngay yaakaar ne mu booy maguñ ko. Seen bind la, Yàllaa leen bind noonu. C'est donc ce sont des mastodontes. Franc ak Siteu dese nañ doole bu bari.
Mën nañu am doole ëpp yi.
Lu ëpp lii. Dañ koy gën a valoriser. Mais masse bi dootul ëpp. C'est là où d'où l'importance nga am ay coach yu baax wala ay médecin. Mais forme bi ñor ak masse musculaire bi, il faut que ñu am contrôle boo xam ne dañ koy def. Seen condition physique dafa war a méngoo ak forme bi. Franc warul topp entraînement di ngand di ngand ba xol bi dootul antal yaram bi. Lu jar a bàyyi xel la. Moussa Diop loolu daf ko xaw a dal.
Serigne Ndiaye de.
Serigne Ndiaye de. Masse bi dafa ëpp xol bi tuuti, moo tax keroog mu am problème. Moom ak Doudou Sané. Mi ngi màgg, xale la. Mais xol bi dafa war a ànd ak doole bi, ànd ak condition physique bi. Xam nga yaa ngi ngand nii di dem rek, mais ce cœur, le cœur c'est un muscle. Te muscle cœur bi boo ko dul jox cardiovasculaire, loolu moo tudd cardiovasculaire, tout ce qui est condition physique bokk na cardiomusculaire. Nga xam ne cardiomusculaire, c'est les parties muscles yi. Xam nga bu fekkente ne muscle moo ëpp ci yaramu nit que articulation. Yaramu nit juróom-ñetti kër la. Doomu aadama huit maisons lañ koy wax, mais kër gu nekk am na muscle. Muscle yi boo leen boolee toll nañ ci 631.
Ci nit.
33 ci nit, muy 630, entre 500 à 630 muscles.
Nit am na ko.
Nit am na ko.
Nit yëpp wala?
Nit yëpp, te chaque année nga gis benn bu bees. Scientifiquement dañ la koy génneel. Dafa am muscle yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, am yoo xam ne papa lañ bokk, ñii yaay lañ bokk, am ñoo xam ne yaram bi rek moo leen boole. Ñii ay mag ak rakk lañ, deltoïde ak rhomboïde ay mag ak rakk lañ, quadriceps ak ischio ay seex lañ, kii kanam la, kii ginnaaw. Pectoraux ak ñaari pectoraux droite, ventricule droite, ventricule gauche, muy cage thoracique ni ko médecin yi di waxee, ñoo bokk ndey, mais dañu am séparation. Donc yaramu aadama, doomu aadama bu fekkee dafa am plus de 500 à 630 muscles, huit nekk huit groupes musculaires, bu fekkee da nga koy peser muy bari te xol bi war a supporter loolu lépp ak la circulation sanguine, bu fekkente ne muscle bi dafa tolloowul ak condition physique bi ak xol ba, da ngay gis ne day apat. Xaw na dal tuuti Moussa Diop. Doudou Sané war na gën a góorgóor balaa mu koy dal. Parce que mbër yu nekk poids lourd, loolu daf leen di yomba daaneel. Dañuy topp seen masse musculaire, duñ defar condition physique bi. Donc da nga war a allier cardiovasculaire ak cardiomusculaire pour yaram bi mën a diggu doomu, xol bi attan yaram bi. Et Émile François bii ngay gis ni nga, Émile François nekk na koo xam ne xale la, tey leen màgg.
Aywa, léegi dama bëgg nga ñëw ci forme, nga décortiquer.
Voilà.
Li nga xamante ne moom nga gis ci.
Gis nga Franc, boo ko gisee nii, il est plus massif, mais li muy massif massif, il est de un peu de profil, nekkul de face. Lui aussi, tu vois ses triceps.
Boo avancé di nga ko gis.
Ses triceps dafa volumineux. Eumeu Sène moo gën a ëpp traçage, moo gën a sec, moo gën a sec, moo gën a dagg li gars yi di wax. Mais Émile François am na muscle, mais dafa am doole naturel la ci moom, nekkul lu koy sonal. Soo ko xoolee de face, di ko dalee dënn bi, pectoraux yi wàcc ñëw ci flanc yi, nga gis épaule bi aussi en place, avant bras bi li ëpp solo muy jàpp. Macha Allah, famille Double Less loolu lañ amoon. Loolu lañ ëppee woon mbëri, jàpp muy téye avant bras yi. Te boo xoolee arrière cuisse, quadriceps ba ci mollet yi moom, macha Allah, lépp a tolloo. Gis nga fii, il est de face et il montre une partie de son corps di wane pectoraux bi ak épaule bi. Et là, bu doon compétition bodybuilding wala pose plastique wala haltérophilie, muscle bu ñu ko laaj génnee na ko. Trapèze bi génn na, épaule bi génn na, haut du pec génn na, bas du pec bi génn na. Ba pare yaa ngi seen un tout petit peu ses abdominaux, donte il est massif, mais tu vois ses abdominaux. Et loxo bi, gis nga li tax boo yëkkati weñ ñu ne da ngay ngand ngandalu. Dos bi moo dul tëju. Dootoo ko mën. Poulie bi moo koy def. Ak aile yi ni muy ubbeeku. Et tu vois que là il est large. Donc léewtoo ak Eumeu Sène dana neex trop. Xaw ma kuy bëtt moromam nag ak ku war a jaar ci flanc bi.
Moom ñaata Koy may not?
Ah.
Moom lan nga koy noté?
Non, bu dee pour forme la, il est un peu devant lui, 18 wala 19 moo ko dominé un peu ci définition ak forme musculaire bi ak massif bi. Donte xale la et mi ngi ak masse boobu.
Parfois damay dégg nga laaj nit mu ne la doole mënoo xam ñaar ñi kon moo ko tànk jàppante wuñ. Est-ce que tamit xam-xam warul romb foofu ba bàyyi ba ay nit jàppante rek ngay soog a xam kan moo ëpp doole?
Xam nga nit bu ñu jàppantee sax, ki gën a néew doole mën na utiliser ki ëpp doole bañ defe ne ki néew doole moo ëpp doole.
Waaw.
Loolu fond la ak forme. Te lii da nga koy gis ci combat bi. Eumeu Sène, pour mu daan Franc, dooleem lay utiliser.
Doole Franc.
Doole Franc da ko ciy jël. Parce que Eumeu Sène ëppul doole Franc ñaar, nee na moo ko ëpp doole, mais ci gis-gis xam nga ne nii Franc moo ëpp doole Eumeu Sène. Mën na baax, yaram bi baax na, mag la, bataille psychologique lay def, parce que bu ko nee yaa ma maa la ëpp doole, Franc day ñëw jéem ko imposer doole. Franc bés bu juumee ba imposer Eumeu Sène doole, soit mu yokk ko wala mu mbas ko. Bu dawul jàpp, Da koy bàyyi mu kat appui wala mu yokk ko. Parce que Eumeu Sène mbër waane la. Franc am na doole bu mu jàppee Eumeu Sène daan ko, mais bu jàppee na téye ñàbb agrippé tatafu ko na am jàpp bi. Mais bu jàpp bi assuré wul, lu dóor bi dalul, Eumeu Sène da koy mbas baa mu yokk ko.
Mais bu fekkee Eumeu Sène la mu wax lu mu gëm la bëgg a dem ak Franc ci épreuve de force, est-ce que loolu tamit mënu ko indil ay?
Kon bu jaayante Franc doole, gëw ma ko. Xam na ni am na nee na ko maa ëpp doole. Bu ko dóoree mu tuuti bi tamit, peut-être il faut que mu déséquilibré ko. Dugg ci gardam wala mu kaawa ko. Liñ doon bañal Balla Gaye, jël na gauche Siteu bi, dafa joué ci combat bi.
Si.
Franc tamit na éviter jël coup Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène bu la dóorul marto ay laaw la lay dóor, crochet long boobu muy dóor, bu la ko dóoree, bu la dalee faw nga màmm, te dafa am lu muy wàññi ci yow. Te bu wàññee lu bari ci yow noonu, da ngay deex a déstabiliser. Waaw.
Kon ñaari mbër yu daje daal, ñaari mbër yu pare ñoo nar a daje.
Ñaari mbër yu pare, loolu lañ gis. Ñaari mbër yu pare, kii daf ko sàcc doole. Franc dafa sàcc Eumeu Sène doole, mënut ala kulli yàlla, daf ko sàcc doole, daf ko gën nekk xale. Mais Eumeu daf ko ëpp expérience ba pare mën a bëre noonu. Donc Franc attaque am bu précis wul wala jàpp bi wóorul rek, da ci mën na ci am mbetteel. Mais ñaari mbër yu pare physiquement, di nga gis xeex, di nga gis bëri. Xam nga Eumeu Sène dafa def doy waar ci contre Sa Thiès. Parce que ñëpp dañ defoon ne Sa Thiès da koy paqueté. Mais Eumeu Sène dooleem dafa gën a génn contre Sa Thiès. Te Sa Thiès, Franc ëpp ko doole ñaari yoon. Ay tofo lañ.
C'est vrai.
Donte mas Franc li mu am mooy li Bombardier li ma la wax, maas ñu am et seen bind yàllaa leen bindee noonu.
C'est vrai.
Ñu liggéey ko am nañ doole, liggéeyuñ ko am nañ doole. Dañ koy gën a valoriser.
Mais coach, kontaan naa ci yow, coach Moussa.
Mamadou Lamine.
Di wax nag lii bëgg naa incha Allah balaa làmb ji ñu ñëw plateau waxtaana ko, ma invité ay coach, bu ko defee xam-xam rek génn.
Incha Allah Lamine, loolu ak plaisir la. Yow waxtaan ak yow wala bokk yow plateau day neex, parce que xam-xam day génn, yar ak teggin ba fay am, et waxtaanu analyste ak waxtaanu consultant. Xam nga ñun nag dañu am jafe-jafe, bari nañ ay noon, parce que Sénégal moo neexu ta waxee. Soo analyser wala nga waxee promo, wax proportion wu lutteurs yi, wala nga wax favori rek, ñu mere la. Te ñun suñu liggéey rek lañ def. Mais yow ñëpp gis nañ sa professionnalisme. Gisuñ nga far fenn, dëgg rek ngay wax, ci digg bi ngay wax, et da ngay atte, analyser juste et vrai, et dinañ ko yàkkamti incha Allah saa yoo ñu woo rek ñu ñëw bokk yow plateau Lutte TV. Def ak yow émission ci kàttan.
Jërëjëf coach, kontaan.
Jaajëf Mamadou Lamine.
Merci beaucoup.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo.